Di sàkku ci yéen nag ngeen may ko mu jege leen, di sàkku ci yéen it ngeen dox digganteem ak gàcce faw. Te it nag sëriñ bi sa jaam bii kat bu mu dellu mukk ak loxoy kese, déedéet, jox ko jox lépp luy secret ak lépp luy xeeti leer yi nga xam ne Yàlla la ko may nga di ko tasaare. Wa zujjani, te Yàlla nag ma nuural fii bu xoori nuuri ci géeji leer, yaa wasar yi yow sama wéerukaay, xataa ushahida ba ma jàkkaarloog ci ran secret faaqa boobu kawe na al asraara secret ya. Waaye nag booy jàngooy wi faaqa lasraara rek ngay jàng. Anta yow al mbakkiyu yaay ko jug mbàkki ka, ëllësi yaay ko nga xam ne lawlaaka budul ko nag yow ma sharibat kon du naan xulubuna sunuy xol an haaran ay dex min buxóoril xishqi ci géeji sopp Yàlla. Ne ko sëñ bi nuural ma ci géeji leer, sa leer yi nga xam ne Yàlla la ko baaxe mu mel ne ay géej, nuural ma ca biir ba ma jàkkaarloog secret yoo xam ne féete na kaw yeneen secret yu ñenn ñi amee. Yow kat yaay mbàkki mbàkki bi nga xam ne yaa tax nu mos dara ci sopp Yàlla ak xetam di nu xeeñ ban di ko wut. Bul ko na yow sunu xol yi du mel ne lu naan naan ci géej gi sopp Yàlla ba dëtëm ci ay dexi dexi dex, loolu sa mbaax dong nga. Bul ko na yow, bul ko na yow xetu Yàlla du xeeñ sax. Anta yow alwaliyu yaay waliyu wa, alaliyu way aji kawe, almustaanu kadi kuñ dimbandikoo bi ci moom, fil mu'dilaati ci way tëya, waxiidan mbir mu ngay kenn koo xam ne fuqata kawe nga, al abraara way baax ña. Waaye nag booy jàng way wi fuqata labraara rek ngay jàng. Mu ne ko yaay wali yi nga xam ne Yàllaa la teg ca kaw te ku am lu ko jaaxal ci yow rek lay ñëw, ngay kenn koo xam ne féete nga kaw ñu baax ñëpp ñëpp. Inna shuyooxa naka sëriñ sa nujoomun kem ay biddiw lañu, yustadaawu yuñ def na sàkkoo leerloo bihim ci ñoom. Wa anta te yow shamsun ab jant nga, liman ñeel ka nga xam ne lam yaf xidd ñàkkut ab saaran ay bët. Booy jàngooy wi nag liman lam yaf xidabb saara rek ngay jàng, benn benn ngay mën a wax lam yaf xidd ab saaran. Te ne sëriñ bi danga mel ne ab jant, sëriñ sa ca des mel ne ay biddiw lañu. Jant nag wuute naag biddiw lool, ndax bu jant xasee fenk biddiw du génnati, maanaam biddiw yi bu jant génnul rek dañ leen di gis ñuy leeral, waaye nag bu jant bi xasee génn moom duñu gisati biddiw. Waxum ñoom xuyoonun ay bëti ndox lañu niki ay siyaan, wa abaarun ak ay teen yu xaasu yooyu def na xettalee mbaa def na xettalikoo bihim ci ñoom. Wal kullu te képp minhum ci ñoom xawaa làq na durran wurusu duru wa dax daaran ak wurus ba tey. At dax daaru day firi at dahabu wurus, dana firi ba tey darbun nafisun min at-tiyaab, façon yére boo xam ne bu foora foor la. Lakinnama anta waaye nag yow xaamuusun géej nga, tuxiitu da nga war bihim ci ñoom, ixaatatal xarsi kem peeguk aras, maanaam kem ni aras wëre, i'laanan ci ak feeñal, wa israaran ak nëbbu, mbaa i'laanan ami maxnaam rek ci lu feeñ, wa israaran ami maxnaam Ak ci lu nëbbu. Dane ko dafa mel ne sëriñ si dañu di ay siyaan ak ay teen. Dëgg la, kenn ku ne ci ñoom Yàlla defal na ko lu rëy rëy, waaye nag dangaa mel ne yow buñ doonee ay siyaan ak i teen, yow yaay géej gi nga xam ne yaa leen wër, wëru kapp, wër lépp lépp, ni nga xam ne moom la aras wëre mbindaafoo ni Yàlla yi rek, noon nga doone géej gi nga xam ne yaa wër sëriñ si ñëpp ñëpp ñu nekk ci sa biir, ñu misaaloo ay siyaan ak i teen, yow nag ngay misaalum géej googu. Istahaara àbb na min ka ci yow asana leer ga badrun weer. Wa shamsu duhan jantub yoor yoor àbbe na ci yow daw an leer. Wa allamta te xamal nga al amtaara taw ya ilmal joodi xam-xamu tabe. Dane ko weer wi ak jant bi kenn ku ci ne ci yow la jële ak leeram, yaa leen abal seenu leer. Sag leer ci la jant bi tibbe ba leere nii mu leere, ci la weer wi tibbe ba leere nii mu leere. Taw dañ koy misaal ci ak tabe. Mu ne ko nag waame yi taw yi sotti yaa leen jàngal bañ xam lan mooy tabe. Mooy dangaa tabe tabe ba nga xam ne waame wi ñuy misaale ak tabe yaa ko xamal lu di ak tabe. Almisku gëtt ga du xisarin boroomu gàtt la xan xarfika walis sa xet an nafaaxi ga di ab bonni waa kon. Wa fuqta te kawe nga xëy saaran gaynde fi shajaxat ci njàmbaar yi xàqan ci dëgg-dëgg. Dane ko sa xet moo dàq gët. Gaynde dañ koo miine ak njàmbaar. Mu ne ko nag yaa gën a ñeme gaynde. Fal ilmu xam-xam ba wa zuhdu ak dëddu ga ludul Yàlla jaa dikk nañ ñoom ñaar saaxibayni mbir mu ñu ñaari àndaale lakkum ñeel leen. Fa xay suma sirtumoo fu ngeen dox rek beneen waraa ci diggante mbindeef yi saara dox saara ñu dox fa ñoom ñaar. Dane sëriñ bi xam-xam ba am njariñ ak wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla dañu yaari àndaale yoo xam ne ñoo ñëw ne la sëñ bi yow la nu àndal, nga xam ne foo jëm rek ñi ngi dox ànd ak yow. Waxay su miltum fu ngeen mën di jeng tamiilu dana jeng asam su jant bi naxwakumoo fa féeteeg yéen. Wal badru ak weer wa wa najmu ak biddiw iqbaalan ci ak dëgmal wa idbaaran ak ci ak wane gannaaw. Mu ne ko jant bi sax yow rek lay àndal, foo jëm rek mu jëm fa. Weer ne jant bi la mel, foo jëm yow lay àndal dal jëm foofa. Biddiw yi sax yow lañu àndal, foo dëgmal ñu dëgmal fa, foo wan gannaaw ñu wan gannaaw foofa. Koy wan ne ko mbindeefi Yàlla yi lépp la xam. Li mel ni daa amutum xel sax, mel ne jant mbaa weer mbaa biddiw sax ak garab ak leneen, ñépp la xam. Foo jëm ñu jëm fa, foo wan gannaaw ñu wan foofa gannaaw. Ay xantu wóolu naa ne ànd ka naka yow zu qadamin boroom ndëggu nga fii sa dëhëri ci jile jamono xalaa riqaabi zawil irshaadi ci baati waroom jubal ga ijhaaran ci ak biral. Mu ne ko wóor na ma ne jamono ji nu nekk sa ndëggu lii nee nga ko nëët ci baati mboolem ñi nga xam ne ñoo xam Yàlla ba di ca wootee ka jëmale doomi aadama yi. Képp ku ñuy wax naa waaye Yàlla la ju xam Yàlla di woote jëme ci Yàlla rek, yaa ko féete kaw ba mel ne sa ndëggu lii nee nga ko nëët Ca baatam jog jëm kaw. Wa an naka ak naka yow al xutbu yaay xutbu ba, wal xawsu tey xettal wa, al muxaasu ba de buñ xettalee bi ci moom. Wa anta te yow taalamu da nga xam ibdaa an ak feeñal wa idmaaran ak nëbbu. Dane ko yaay xutbu, yaay xawsu, yaay xettalee, ku bëgg xettaliku na ñëw ci yow, yaa koy xettali. Yow nag Yàlla la xamal la feeñ ak la làqu. Yàlla dëgg la moo xam kumpa, waaye ku ko soob xamal ko ko. Wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Kumpa mbirum Yàlla, waaye ku ko soob ci ay jaamam mu xamal la ca la ko soob. Ne ko nag daa soob Yàlla mu xamal la la làqu ak la fés. Ahyayta dundal nga yaa cheikh yow sëriñ bi mawtal muslimiina way faatuy jullit ña, waxad jalayta te wuññi nga anhum walis ñoom sadaa jahlin xundoo ñël réer wa axyaaran ak yu ñu sib. Sadaa boo ko defee noonu alif war nara te bàyyi ko ci sadiya mar nañu ko wax xundooñ mar wu méttee méttee. Axyaar nag mooy yu ñu sib, mooy lépp luy tee maneeg Yàlla. Ramamta defar nga maa la nga xam ne ratta ràppoon na min turqil wilaayati ci yooni wilaaya ga, ba li fi nekk jaddatta yeesal nga tilkal asaara yooyee jeexit ba'da durusin ci gannaaw ràpp. Waaye nag booy jàng way moom da ngay jàng jaddatta ba'da durusin tilkal asaara, maanaam al asaar mooy cosaan, waaye tilkal asaara lañuy jàng ci way wi. Ardayta gërëm loo nga diinan diine, wakam lu bare bari axdabta merloo nga ko min bidaa ci ay bidaa taddu xooy danañu woote bi way lin ci toskare. Waxadd atlaata te feqal nga aqmaaran ay weer. Fa haasihi lii sunnatul muxtaari mooy sunnas ka ñu tànn ka, faaxiratun aji ubbi la faaxaa gimiñam ga bi sukkurika ci sag cant. Tukk saa def na ko waddu min ka ci yow an waaran ay leer. Dane sëriñ bi dangaa fekkan jullit ñi xëy na sax gëm nañ Yàlla, waaye dañoo réeroon a réer, ñàkk ma nekk seen borom ba mel ne ñu dee wet. Nga dekkalaat leen nag, te mooy xamal leen seen boroom, mënale leen ak seen boroom. Loolu mooy ni nga leen dekkalaate gannaaw bañ deexee. Yooni wilaaya lépp lu ca ràppoon yeesalaat nga ko. Mën naa ne lépp lu ràppoon ci jeexiiti wilaaya, lépp lu ca màggatoon yeesal nga ko. Gërëmloo nga diine, diine sant na la. Ni nga merloo bidaa, dangaa merloo bidaa yi toroxal leen ba bidaa boo séen ma nga yenu ay loxoom naa wooy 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 sama tuskare ji, wooy foo jëm. Dangaa yëkkati sunna, sunna moom mi ngi ubbi gémmiñam lam man di la sant ndax ni nga ko taxawoo ak ni nga ko yëkkatee, waaye bidaa nag moom moo yenu ay loxoom di jooy rek di wax nu mu toskaree. Li nga ko ne feqal nga ay weer, xëy na mu jubli ci ñi sëñ bi sàkk ci kaw suuf, xamal leen Yàlla ba ñuy niital jaam Yàlla yi, ñuy xam fa ñuy aw jëm ca seen boroom. Jasaaka yal na la fay xanaa walis nu waxan diini shafihi ak walis diine ajara mooja maxan boole seen xayral jasaa ngën ji pay ga. Wa ataala te yàggal allahu Yàlla al amaara dundiya. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom ilaahul xarsi buur aras, suma xalaa asxaabihi topp ci mboolem ay saxaabaam, maa qada li feek fajana moom Yàlla aw taaran ay aajo bil xawmi ci daraja yi nit Yàlla yi. Fa ñaanal sëriñ bi Yàlla mi am pay Fayal na sëriñ bi, fayal diine sëriñ bi, ndax sëriñ bi ni mu taxawoo jaami Yàlla yi ak diine, Yàlla rek ko ca mën a fay. Ñaanal ko it Yàlla gën a yokk aw fanam. Mu daaneele julli ci yonante bi, ñaan Yàlla mu dolli ko teraanga mboog mboolem saxaabaam ya, li fekk nga xam ne Yàllaa ngi faje aajoy nit ñi ci daraja yi nit ñu baax ñi, maanaam ci daraja yi nit ñu baax ñi Yàlla dina ci seet bay faj aajo yi nit ñi ne moom mooy faj aajo, waaye nag dana koy fajee ci daraja yi gaa yu baax yi. Li fekk mi ngi def loolu, Yàlla na Yàlla saxal salaatu wasalaamu ci yonante beeg ay gaayam. Walahu aydan qad daaba ruy na qalbi sama xol bi shawqan ngir sopp lil ahibaa'i jëm ci soppe ya, shawqal maridi kem soppuk aji tawat ja ilaa luqyal atibaa'i jëm ci taseeg docteur ya. Ahibatun ay soppe lañu xadramat yoo xam ne sànni na ay di nawaa loxo yi fasante ga. An nawaa fasante mooy teqalikoo rek
dem sori. Bihim ci ñoom, bihimoo nag moo nekk ci way wi. Waxal la foo nii te ñu bàyyi ma gannaaw xasiinan mbir may aji jàq ay ya bakka ayin tey ku mu ci ab jooykat. Bakkaa siixatu mubaalaxa la, bàyyi ko ci bakkaa jooy na. Tallaahi giñ naa ci Yàlla maa raqadat nelawut xay nii sama bët wala raqaat te dalut laxaa ñeel bët bi madaami ay rongoñ mudbaanoo diir facc nañu, maanaam dem nañu bi iqwaa in ci ak tàbbi manding. Aqwa daañ ko wax jublu ci nazala bil xafri, wàcc na ca tuuma ba ca àll ba. Fal jamru ay xal, fal jamru xal ya fii xale di nekk na ci sama xol. Yushwa def na wàjje bii ci moom kabi di sama res. Waddaa u te jàngoro ja fii jasadi ci sama yaram xadd xam matale na a'da yi samay cër. Dafa tàmbalee way yi ci ni ñenn ñi aadawoo tàmbalee seeni way, waaye jekki-jekki tëb wax lañ bëgg a waxte
mel ni kuy fàttaliku ay soppe yu amoon démb démb. Mel ne nag soppe yi dañ ko sori lool lool, mu daldi ne sama xol bi daal mi ngi ruuy, dafa ruuy sax ndax namm bëgg a gis soppe yooyee. Ni nga xam ne rek moom la ku tawat dina may gis docteur ba koy faj, noonu la sama xol bi namme soppe ya ba àgg ci ruuy. Ay soppe la yoo xam ne Yàlla mi dogal dogal na ñu dem ba sori ma, bàyyi ma man rekk nag ma ànd ak xol bu naqaree naqari ak ay jooy yu méttee métti. Mën na maa waat ci Yàlla ne ba ñu demee ba léegi sama rongoñ dalu fi, te it sama bët nelawu fi benn yoon. Dafa mel ne ay xal moo nekk sama xol di wàjj res wi rek nag, mel ne it jàngoro moo nekk ci yaram wi te daj mboolem cër yi bàyyiwul fenn fenn.
Xadd kuntu nekkoon naa unkiru di weddi maa an am ndox faada moom baawaan na wala bëbb na min lahabin ngir tàkk-tàkk wala tukkee ci tàkk-tàkk xataa ramaaniya ba sànni ma ay yaamun ay bis bi dax yaayin ci ak njuuma, bi dax yaayin ci ak njuuma, maanaam luy jommale. Damaa def woon ne tàkk-tàkk kay day ñiisal am ndox, waaye tàkk-tàkk mënta baawaanal am ndox. Waaye nag bi ma gisee sama xol bi tàkk ci tiis ak njàqare tax rongoñ di sotti ko ci bët yi, laa xam ne
Tàkk-tàkk mën naa baawaanal am ndox. Bi àdduna dalee sama kaw daal teg ma njuuma gu rëy rëy, tiis yu méttee métti, ba loola mel ne tàkk-tàkk ci xol bi, ba di sotti ay rongooñ, ci laa xamee ne tàkk-tàkk kay mën naa baawaanal am ndox. Ka am na ni daanaka man id tanaa daw ba ñu wootantee bi raxiili ca laxas ga duxan ci waxtu yooyoor, daanaka man tiflun ab xale laa, radihun bi aji nàmp, bila ummin ci ludul yaay wa abayin ak i baay. Dafa tàmbalee xasida gi ni nga ko dégge léegi, tudd ay soppe yoo xam ne dañoo dem bàyyi ko. Mu ne nag ba ñuy woote naa ay ca ay ca nan dem nan dem ca waxtu yoor boobee, dama mel ne xale buy nàmp boo xam ne dafa gisut ndeyam ak baayam. Xam nga ko toll ci nàmp bu gisul ndeyam ak baayam rek dana doy waar. Mu ne nag ba ñuy wootante ñoo soppe naa ay ca nan dem nan dem, ñuy bëgg a tàggoo ñu dem may dem, boobu maa ngi mel ne xale boobu nga xam ne dafa toll ci nàmp rek te gisul ndey gisul baay. Ma habba mësta upp min naxwihim tukkee ci seen wàll riixun ngelaw walaaxa te mësta feeñ. Ngay mel ne ku baam maamale mu ne wama laaxa sana parxin leeruk melxat te la la gog melxatina illa haaja ndare mu jeqi adduwaa yi samay jàngoro wala xadaa te it màngut xattu mukk xaadina sunu aji màng ji bi zikrihimoo ci seenu tudd illa xaraani ndare mu gaar ma ka sukkurin lu mel ne màndi aw ka ixmain wala lu mel ne ki xam. Soppe yooyu daal bañ xasee dem ba léegi wet ga ñu féete bu ngelaw uppee bàyyi ko ca mbaa ma seen melxat gi di melxati foofee ñu féete ñoom soppe yooyee, day mel ne sama àdduna dafa tukki, jàngoro cofeel yi nga xam ne ñoo nekkoon ci man yépp daal di jeqi ko. Ki nga xam ne moo ñuy jiitalal gëléem yi mooy kii màng. Dañ daan def biñ dee dem dañuy ànd ak ab jébéer wala jaam bu góor wala keneen koo xam ne mooy jiital gëléem yi daal di wayal gëléem yi ñuy sawar bay def loo xam ne daal da ngay defee ne dañoo amee xel. Loolu nag amoon na fii sax ci réew mi ba ñu daa safi gëléem gerte yi di ko jaayi, gëléem yi dañ leen daan woyal way yi di feeñ ci ñoom lool, mel ni dañoo ànd ak xelum doomi aadama di bég lool ca way ya. Mu ne nag suñ dee dem ki jiital gëléem yi di wayantoo ko wayal gëléem yi su tuddee turu sama soppe yooyu rek damay mel ne dama màndi sàngara mbaa boog mel ne dama xëm, damay tàggoo saa sago bu mel ne ku màndi sàngara wala kuy xëm. Kaaf gi ci ka sukkurin daa ay maanaam mislu mooy faahili xaraa ci boo ko nattalee.
Yaa Saadu, yow Saadu, farwi nettalil ahadisal kiraami waxtaani way tedd ña lanaa ñeel nu. Fa bi riwaayati ca nettali ga ta tiinaa nga nuy dikkee bi irwaa in ci ak màndal. Dafa mel ne Saxdu day ab àndaaleem mbaa boog moo ko nattali muy àndaale ne ko Saxdu nettalil nu waxtaanu gaa yu baax yee muy sëñ beeg ay gaayam, ndax boon dee waxtaanal seeni mbir dañuy màndi lu nu marate. Waxay yi te nga nuyu xayyan gàdd xadd nasaloo goo xam ne wàcc nañu la daa jarraar yi fa jarraar yi foofu ca Mauritanie la, bu xayda sarsaara ci gannaaw sarsaara. Waqsus te nga Jàngat mooy te nga nettali kulla am bàyyin yépp xibaar. Saxdu waxal nu gaa yu baax yooyee wàcc foofee ca Jarraari gannaaw bañ bàyyi ko Sarsaara, fekk sëñ beeg ay gaayam rek lay wax. Waxmil te nga yenu mooy te nga yóbbu salaam yi sama nuyoo ka nashril miski mu mel ne xetu gët. Yasxabuhoo dana àndoog moom azimu wuddin aj rëyi cofeel wa ikraamin akuk teral wa i'laayin akuk kaweel. Yóbbul ma ko li fitiyatin jëm ci ay fere haajaroo ñoo xam ne gàddaay nañu al awtaana dal ya mooy seeni dëkk waxtaraboo te ñu tumuranke. Yurdoona danañu nama gërëmloo rabbal baraaya borom bindeef yi kulla irdain gépp gërëmloo. Saadu yóbbul ma sama nuyoo bi nga xam ne day neex lool, neex xet ba mel ne gët, te nuyoo bi ànd ak cofeel gu rëy rëy akuk teral ak yëkkati ku kawe kawe. Yóbbul ma ko ba ci waa kër sëriñ bi ñooñee nga xam ne ñoo gàddaay, muy taalib yi ngi gàddaay bàyyi ko seen dëkk ñëw fekk sëriñ bi ndax bëgg ngërëmul Yàlla. Yóbbul ma leen sama nuyoo bi ca ñoom foofee ca Jarraare fañ nekk ca gànnaar. Wa taraata da nga gis anwaarahum seeni leer sataxat ñuy jolli xinda Tuuba fa Tuuba ka subuhi mel ni suba xadd xamma matale na kula arjaayin yépp wàll nuuran cig leer. Ñooñu gàddaay fekk sëñ bi ca gànnaar, fii fi Tuuba rek ngay gisee seeni leer muy jolli ni leeru suba di jollee rek matale wàll yépp, foo xool rek mu leer. Kawaa kiban mbir mu ñuy ay biddiw xawla badrin ci li waru weer, xadd axaara weer woo xam ne abal na sanan ak leer badra sama weeru asamaan wi, waxabaate mu may samsan ab jant bi adwaayin ci ay leer. Nuyul ma gaayooyee nga xam ne dañoo mel ne ay biddiw wër seen sang ba nga xam ne daa mel ne weer, dafa mel ne sëñ bi mooy weer yi, ñoom ñu di ay biddiw. Dafa mel ne sëñ bi weer wi ci asamaan ak jant bi ci asamaan seen leer ñu ngi ko tibbee ci leeru sëriñ bi. Cheikhul mashayixi mooy sëriñub sëriñ sa. Bu dee ci luxa ñu jàpp ne yàgg nañoo juum ci mbind yi ci mashayix yi, maanaam kooku yaa bi dafa cosaanoo ci baat bi, waruñu ko soppi am sa, moom daa war a doon yaa. Cheikhul mashayixi lañ war a jàng ak foo ko fekk, bokkul ci ñu war a wëlbati. Shamsu diini te mooy jantub diine, Ahmadu mooy Ahmadu Bamba, man Ahmadu ma nga xam ne shaaxat siiw na ma aatiruhu ay ngëneelam fi kuli axyaayin ci mboolem way dund yi, dana firi ay quartier waaye mboolem way dund yi moo gën a yaatu. Sëñ bi la ne mooy sëriñub ñëpp, mooy jantub diine, ñu koy wax Ahmadu Bamba, ay ngëneelam tas fu ne ñëpp dégg ko. Laysun ak gaynde la xamaanaa goo xam ne aar nanu, wa xaysun te ab taw la xad jalaa bopp dàq na maxalan bekkoor, noomaate xéewal la wa ruxmaate yërmande li am waatin ñeel way faatu wa axyaayin ak way dund. Dafa ñeme ba mel ne gaynde moo nuy aar, bari njariñ ba mel ne taw nga xam ne bu bekkoor amee mooy dàq bekkoor mel ne bekkoor mësta amati. Xéewal la yërmande la ci ñi faatook ñi dund ñëpp, yërmande la ci ñi faatu, xéewal la ci ñi dund moom sëriñ bi. Amaata rey na maa la nga xam ne sannahoo yoonaloon na ko alxibbu yàqkat ba allah inu ka dik ñu rëbb muy seytaane. Kama axyaa naka mu dundale ëllësi la nga xam ne sannahoo sunnaal na ko xutubul awiddaa yi xutubub soppe ya mu yonante bi. Dane sëñ bi lu seytaane rëddoon rek ci xeeti bidaa ak yàq sëñ bi far na ko bam set, gën a yeesal nag sunna si nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andi woon. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom wa ardaate mu gërëm loo cheikhana sunu sëriñ karaman ci tedd nga. Rabbun ab buur taxaala taxaala bopp kawe na bi aw saafin ci ay melo wa asmaayin ak ay tur. Yàlla mi boroom tur yu rafet yi di boroom melo yu kawe yi, yàlla na dolli teraanga yonante bi dolli ngërëm sëriñ bi.
Yaa sayyidi, yow sama sang, ibna habibillahi, kay doomi abibullah, yaa wazari, yow sama wéerukaay, yaa man, yow mi nga xam ne hadaana gindi nanu bi ayatin ci ay laaya wa am bàyin ak xibaar wala ay addis. Yaa saaxibal fatxi, yow boroom fatxu ba, wal kashfi tey boroom kasfu ba, as saxiixi bay aji wér maan mboole seen. Yaa man, yow mi nga xam ne yu sax siixu dana soril xanaa walis nu kulla dë daa in gépp lëndëm. At dë daaw daañu ko wax axiru ayaami shahri. Buñ ne laylatun dë daaw mooy laylatun shadidatu zulmati, guddi gu metti ak lëndëm, gu tar ak lëndëm. Yaa faidan nuuri, yow mi aji baawaan ji leer, dal asraari, yow boroom secret yi, wa nixali ak mayya allaati ya nga xam ne